Man kay yaa ma dagg. Man may.
Dama doon Yokk.
Non, déedéet. Déedéet, déedéet, yokkoo ma kay. Yokkoo ma moom.
Dama la doon yokk de, pourtant ngay wax ma dolli la information, dama la doon yokk. Jërëjëf Daouda Djigal, merci beaucoup. Ñu ko wëyal ba tey waxtaan wi, xëy na aborder li nga xam te moo di suñu dernier point, muy lu jëm ci sortie wu ki nga xam te ne moom moo di kii di Waly Diouf Bodiang. Moom tàmm nañ ko ci ni mel par rapport ak opposition bi. À chaque fois bu defee une sortie, du leen mooy surtout ci li nga xam te ne moom moo di waa opposition bi. Waaye également xëy na sax loolu mën nañ ci kii, waaye ñu ñëw sur les propos de maître Ah, 2-0 dara.
Problème am na de.
Ñu ñëw ci li nga xamante ne moom moo di propos yi kii di maître Youm par rapport ak li nga xam ne surfacturation ou non, xëy na niñ koy mën a qualifier et tout, nekk na ci code pénal, code pénal bi nekku ci. Waaye gis nañ ni li nga xam te moo di ay réaction yu bëri yoo xam te ne jóge na ci beneen wet également ngir daal di ko tontu par rapport ak débat boobule également ak ñi nga xam te ne ñoom la ñuy topp ci mbirum lii di li nga xam te moo di mbirum koppar yi, maanaam ancien ministre yi nga xam te ne ñoom lañ yóbbu ca kanamu yoon. Moom moo sa jàngat par rapport ak cette sortie là, waaye également seen dossier yooyu nga xam te ne ñu daal di fa tëjee waxtaan.
Waaw, déjà maître Youm, xam nga nit ki, pour man jubali mënut a weesu. Nga toog di layal naan suñu code pénal amul fenn fu mu waxee ne surfacturation mën nañ see topp nit. Maanaam yow li nga bëgg a wax si loolu mooy surfacturation dara newu si, ku mu neex nga surfacturer. Di défendre surfacturation, jubadi fa la tàmbalee.
Ab avocat.
Ci koo xam ne nee nga avocat nga. Jubadi foofu la tàmbalee, mooy toog bëgg a gëmloo Sénégalais ni leen ki sàcc dañ ko war a tëj, waaye ñun bu dee kaas bi lañ war a jënd, kaas bi war a jar 1000 francs, suñuy déclaré ni kaas bi 100 000 francs la jar, loolu kenn mënu see topp kenn ci alalu réew mi. C'est-à-dire loolu la ñu Omar yu bëgg a gëmloo. Et bon, je pense que loolu di ko wax rek doye diloo sa bopp lay jur, même si il y a une part de vérité dans ce qu'il dit. Waaye
Maanaam le mot surfacturation.
Waaw, nekkul ci code pénal, dëgg la. Waaye terewul ni surfacturation yoonu Sénégal daf ci topp nit. Et je pense que démb rek ñu bëri ci juristes yi joxe na ci seen xalaat. Dama siy jël rek gis-gisu maître Bamba Cissé bi wax ne déjà mooy li may wax ne am na part de vérité si li ngay wax, waaye manipulation nga si jublu, moo tax doo wax lépp, mooy da ngay jël li la arrangé rek wax ko, bàyyi la ca des. Parce que code pénal prévoirul benn infraction boo xam ne dañ ko tuddee spécifiquement ci code pénal bi surfacturation. Maanaam code pénal ñëw ne lu ñuy woowee surfacturation, nangam ak nangam ak nangam lañ ciy teg nit, amul. Loolu fee la. Waaye maître Bamba Cissé dañu wax ne loolu exclurul possibilité que ñu sanctionner surfacturation. C'est-à-dire bu fekkee ne baatu surfacturation nekkul ci code pénal, ça veut pas dire que surfacturation, comme que baatu surfacturation newul ci code pénal rek, kon kenn du topp kenn ci code ci surfacturation. Maître Bamba Cissé di wax ne fait yooyu di surfacturation mën nañ ko qualifier sous d'autres infractions pénales. Mën nañ ko dugal ci biir escroquerie. Waaw, masque lu muy jar? Mu ngi jar 10 dërëm actuellement, wala bu cher ba cher 100 francs. Soo ko facturé à 1000 francs benn masque, loolu du escroquerie? Donc baatu surfacturation mën na bañ a nekk ci
code pénal.
Code pénal, waaye dina am yeneen feneen foo xam ne dinañ fa mën a sanctionner acte bi, waaye xëy na du tudd surfacturation, waaye leneen lay tudd foofu, muy escroquerie wala détournement de deniers publics wala sax corruption. Mu ne ce sont les faits et les circonstances qui détermineront la qualification la plus appropriée. Maanaam surfacturation bi, nu mu demee lu nekk rek ak dañ koy tuddee. Surfacturation mën nga ko def ñu toppee la escroquerie. Ça dépend ci lan moo xew ak nan nga ko defee. Am na noo koy defee ñu toppee la détournement de deniers publics, wala sax am na noo koy defee ñu toppee la corruption. Waaye yow daal li nga wax rek mooy baatu surfacturation nekkul ci code pénal bi.
Mu ne ci aussi mën nañoo citer arrêt bu Cour suprême bu Sénégal def le 6 mars 2024, mu nekkoon arrêt numéro 33, bu confirmer que des faits de surfacturation peuvent être sanctionnés sous d'autres qualifications pénales. Xam nga luubal, baatu luubal. Luubal dafa yaatu, wala sàcc dafa yaatu. Waa léegi code pénal nee na dafay réprimer ku sàcc, waaye sàcc daa bëri forme. Sàcc du rek ki tëb si biir kër gi dugg si biir kër sàcc. Am na koo xam ne ci carte bancaire lay sàcce, am na koo xamante ne nii ci digital bi lay sàcce, am na koo xamante ne day addu kalpe, am na koo xam ne day këf. Waaye est-ce que léegi code pénal moom dafay ñëw di wax spécifiquement ki këf? Est-ce que da ngay dugg si code pénal ñu naan la ki këf pochette? Kenn du la wax ki këf pochette, kenn du la wax ku tëb si kaw mur, doo ko gis si biir code pénal. Waaye code pénal bu dee sàcc, ñëpp xam nañ ñan ñooy sàcc. Donc suñu waxee waxu détournement, wax waxu escroquerie, ki def surfacturation dafay dugg si ñooñu. Donc soxlawul spécifiquement code pénal naan la ki def surfacturation. C'est comme si nga ne ma dem këf kalpe jàmbur si mbedd bi, nga laaj ma, ma ne la si code pénal amul fenn fu ñu wax ku këf kalpe.
Sàcc sàcc.
Wala ma deux doigts sa poche bi. C'est-à-dire code pénal wax na sàcc, vol wax na sàcc. Man ma ne la code pénal waxul fenn ku tafu. Tafu dañ kaa wax si biir code pénal, waaye tafu day dugg si biir sàcc. Escroquerie, surfacturation aussi dafay dugg si biir sàcc, dafay dugg si biir détournement de deniers publics, dafay dugg si biir escroquerie.
Ak deux doigts.
C'est-à-dire fait bi nga def, acte bi nga def fii, acte boo dee mën naa koo def fii boo xam ne nekkul si biir code pénal. Donc lu bëri su fekkee da nga bëgg a manipuler l'opinion publique, mën nga jaaree foofu. Mi ngi mel ni tey kuy dawal scooter këf, est-ce que dañoo bind si biir code pénal bi koo xam ne dafa doon dawal këf perruque? Est-ce que da nga fay bind? Déedéet. Waaye bu ñu nee sàcc, da ngay jël ki këf dugal ci biir, jël ki tëb si biir kër jàmbur dugal ci biir, jël ki sàcc feneen ak ki def leneen ak leneen nga boole ci biir. Loolu yëpp sàcc la. Waaye ni ñu boolee yooyu yëpp tënk ko ci sàcc, noonu la ñuy tënkee ki surfacturé ak ki def leneen ak leneen ak leneen. Dañ leen dugal ci biir escroquerie, dañ leen di dugal ci biir détournement de deniers publics su fekkee ne alalu Sénégal la, dañ leen di dugal aussi ci corruption bu fekkee feewu corruption daf ci am. Donc loolu aussi pour man lu mat a leeral la. Et loolu pour man nit ku bëgg respect ci kanamu sénégalais sax war na ko sa wax. C'est-à-dire yow da ngay layal daal, c'est-à-dire yow da ngay wax sax ñun ñoo surfacturé, waaye ñun li ñu def yoon terew ko. Soo nee lii ñu def yoon terew ko, mooy yow yaa ngi assumé que yéen da ngeen doon surfacturé, te li ngeen doon def alalu askan wi la. Alalu askan wi ngeen doon jël dem di xool kii suñ ko nee kilo ñebbe mu dem xàcc jee ca million ya.
4000.
Dem dajale ay kilo ñebbe, dem jëndee ko 4000 francs, dem def surfacturation. Kii ñu ne ko ay masque mu surfacturé, marché public surfacturation, poto lampe surfacturation, dugal seen biir poche. Léegi li ngeen di lay sénégalais yi mooy surfacturation du sàcc. Sàcc mooy ay sàcc si dugg si kër yi wala ay këf alalu jàmbur, yooyu mooy sàcc. Waaye surfacturé bi ñuy def nii, code pénal terewu ko. Kon ñun duñu ay sàcc parce que ñun sàcc ñu, waaye dañoo surfacturé. Parce que li politique yi njëkkoon réussir loolu la, mooy ñoom baatu sàcc gi may wax sax daanuñu leen ko woowee, duñ leen woowee sàcc.
Dañ ko tubaabel.
Dañ ko rafetal. C'est-à-dire da ngay dem sàcc alalu askan wi, ñu wax la nga naan bon lii sax du sàcc, mais lii surfacturation la.
Ay détournement fonds deniers publics.
Oh, yooyu sax xam nga détourné sax ku ko dégg dina xam détournement la, mais lii dañu lay laaj nga ne ma sàcc ma, lii du sàcc. Ñu ne la lii lan la, nga ne loolu lii c'est de la surfacturation. Léegi xam lan lañ jël. Du tuddul benn surfacturation, sàcc la tudd. Wax yow ñu la jëndal lii 100 francs, nga dem di ñu yónni ma boutique ba jënd, demal jënd ji par exemple benn mouchoir à 100 francs, ma dem ñibbi si wecc la Mohamed, nga jox ma 1000 francs, ba ñëw wecc la 700, ne la mouchoir bi 300 laa ko jëndee. Loolu du sàcc. Ñoom nag nee nañ loolu du sàcc, loolu code pénal terew ko, loolu surfacturation la. Sàcc yi daal mooy ñuy tëb si kër jàmbur yi, jàpp leen yóbbu Rëbës, ñi ñuy jàpp si mbedd mi, ñuy jàpp, ñuy ubbi kalpe jàmbur yi ak pochetu jàmbur yi, ñuy këfaat ak yooyu. Ñooñu ñooy sàcc yi. Mais ñoom ay surfacturation la ñuy def, te dañ ko jël xoola rafetal ko noonu, tuddee ko surfacturation. Ba nit sañ a taxaw si penc bi daan surfacturation, suñu code pénal waxu musul tudd baatu surfacturation. Kon donc suñu toppee logique am mooy kenn warut a topp nit ci surfacturation.
Te xëy na ci dossier yooyu sax amaana ci semaine bi ñu waaj a dugg mën nañu xaar dossier yi ubbi, parce que selon procédure bi ni muy tëddee, ñoom waa commission d'instruction bu ñu jotee ci dossier bi rek dañuy commencer li nga xam ne seen liggéey.
Ah waaw, loolu moo si ëpp solo. C'est-à-dire yaa ngi imaginer nga jàkkaarloog peuple sénégalais. Peuple sénégalais bi ñu wax ne yéen peuple sénégalais, seen alal la kiy détourné, nan la ko détourné, ci ban yoon la ko jaaree? Ci surfacturation. Maanaam surfacturation yoon la bu ñuy jaar pour détourner deniers publics. Yow nga taxaw jàkkaarloo peuple boobu ne leen yéen seen alal ji, li ci kii def ba jot ko, loolu wàccul yoon ba tey. Lu tax? Parce que sàccul waaye daa surfacturé. Surfacturation benn la yoon bu ñuy jaar pour détourner alalu askan wi. Donc pour man dañu def attention ci yooyu bu baax a baax. Et que la justice va faire son travail. Juste que rek yow mi wax loolu yaay ridiculiser sa bopp ci kanamu sénégalais. Ñu xam ne kii moom wax dëgg Yàlla tappalekat dëgg gi. Xaw ma ëllëg naan fan ngay toog di wax yoon wala di wax droit, mais yenn yi boo toogee di ko wax, franchement day poser problème ci penc bi.
D'accord, merci Daouda Djigal. Yow également sa jàngat par rapport ak xëy na cette sortie là, waaye également dossier wu juróomi ancien ministre yooyu nga xam te ne jamono ji mën nañu njort ne du yàgg haute cour de justice daal di tàmbali li nga xam te moo di liggéeyam.
Réew la ñu nekk rek, Ahmed, léppee jaar yoon.